Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp nga xamante ni rek yaa ngi seetaan Africa Press 24, comme niñ koy defee rek, defee ak yéen saa su ne rek. Tey nag ñoo ngi fii Tëngéej, ñëw seet si fii ki nga xamante ni bébé bi nga xamante ni dafa feebar. Damay daal di bàyyi yaayam rek mu nuyoo, ma continuer ak moom si li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, maa leen di fay bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Maysa Si lañ may wax.
Maysa, ñu ñëw fekk sa doom mu ànd ak benn jàngoro. Jàngoro bi kañ la ko dugg?
Waaw, depuis ba mu juddoo la woon ba tey, waaw.
Def na ñaata at si moom?
Waaw, bi mooy 3 ans, le 9 juin bi la woon 3 ans.
Léegi feebar bi moom, ginnaaw bi ngeen demee si hôpital yi, lan leen leen wax, ban façon feebar la?
Waaw, dañ ne judduwaale la rek, malformation loolu, mais li ñu waroon def si ba mu ëmbee yëpp moom def nañ ko, def nañ rajo yeeg analyse yëpp, garab yi ma waroon naan yëpp jël naa ko. Gynéco sax moo ma doon suivre, wax dëgg Yàlla, mais xëy na rek lu Yàlla tudd moom ni nii la waroon a ñëwee rek, waaw.
Ginnaaw loolu, est-ce que yéen a ngi jóg pour mu faju, pour lii nga xam ne moo ko dal mu mën a deñ si moom?
Waaw, boobu ba tey moom ñu ngi topp rendez-vous yi moom. Depuis ba mu amee 3 mois ba tey ñu ngi topp rendez-vous. Camp Thiaroye lañ njëkkee, fu mu juddoo woon fa lañ ma césarienne woon. Mu juddoo foofu noonu ñu defar ka, mais nit ñi nañ ko topp, suivre ko, parce que nañ ko war a defar opération, defar ko tànk prothèse, ndax mun a am tànk normal, ndax tànk dafa manqué.
Léegi moom bu mu juddoo ñëw àndaale ak laago bi, naka la def si yow?
Waaw, métit rek. Dem naa sax ba saalit ne waa man lu ma def suma borom, ndax ma njëkk a am doom mu dellu, mu amaat doom mu dellu, bii tey ñoo mel nii, kon damay sant Yàlla rek.
Ginnaaw loolu, fu mu toll nii instant bi, lan leen wax, luñ leen wax pour mu faju, ndax Sénégal fii la war a mën a fajoo wala?
Waa, dañ ne am na médecin bu ko doon suivre nag bu nekk fii jam ñaajo. Léegi ba mu ko suivre lu ne def nañ analyse yeeg rajo yeeg yëpp. Waaw, dañ ne daal moom bu soñoon moom mu génn dem Europe, mais fii moom waxoon nañ ne moom mun na ko defar, mun na ko opérer, mais appareil Europe ba tey moom moo gën yi nekk fii nii. Bu soñoon moom mu dem, parce que xale la te day màgg ak moom, te chaque 4 ans war nañ ko defaral appareil beneen bu bees, te amuñu moyen boobu rek. Moo tax ñu dugg ci réseaux sociaux yi nii pour bëgg ku ñu jàppale rek pour mu dem ñu defaral ko mun a dox normal.
Yow lan nga bëgg?
Ñaari tànk.
Ñaari tànk nga bëgg. Ak lan? Ak lan?
Ak mbët.
Ah?
Mbët.
Ak moto. Boo amee ñaari tànk nooy def?
Ma dawal mbët.
Da ngay dawal moto. Ak lan?
Dama jël mbaxana bi.
Ah?
Mbaxana bi.
Mbaxane bi. Ginnaaw boobu ba tey, est-ce que tam am na si ñi nga xamante ne ñu ngi lay dimbale?
Non, du kenn moom, wax dëgg Yàlla, kenn fëggagul moom pour dimbali ma, déedéet, déedéet.
Léegi ak say activité, ñu xam ne jigéen ak activité am mënut a toog benn place, ak bébé Mouhamed mi, naka nga koy dundee?
Gis nga fi may ñëw fii laa koy bàyyi sama yaay ba dem def li may def ba pare doog a ñëwaat jël ko, parce que man dama luye, maa ngi dëkk fii Arafat, maak sama borom kër ñoo nekk, waaw.
Léegi naka ngay dundee ak bébé Mouhamed ak feebar bi, ndax des fois affaire bi dina metti, naka nga koy dundee?
Ba des fois day jooy sax ne yaay daal tànk bi dafay metti, dafa dem ba xoosu ba ñuul. Waaw, dafa dem ba xoosu ba ñuul, yére boo ko solal moom 2 fan lay am mu bën na, nga dem jéema xoolaat beneen. Te liggéey mu sosuma si dara. Waaw, ñu taxale rek te Yàlla rek tax. Lépp lu ñu amoon moom bu mu juddoo ba tey moom maak papam ñu ngi ciy dem, waaw. Benn
Tey yan ndimbal ngay ñaan si fii pour ki nga xamante ne mën na la dimbale tey jii, kan boo doon ñaan ndimbal, kan lay doon?
Waaw, maa ngi ñaan rek ci première dame, kon moom moo fi nekk comme kii, di ñaan na képp ku ko gis rek, waaw, mu jàppale bébé Mouhamed mi te xam ne bébé Mouhamed ñëpp la. Waaw, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax, moom mën a am ñaari tànkam, mën a doxi kon moom nu mu ko bëggee defee ko noonu. Waaw, suñ borom jàppale ñu si bu baax a baax.
Moom daal pour mu am tànk rek nga soxla.
Waaw, pour ko jàppale rek mu am tànk rek, waaw, mu mën a doxi soxlaam, Yàlla baax na daal li si des.
Léegi tey jii ki la doon dimbale, yan numéro téléphone la mën a jaar pour jot la?
Waaw, sama numéro téléphone 77 987 15 29, 77 987 15 29, waaw.
Jërëjëf, dañ lay bàyyi di bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak ñi la doon seetaan.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bébé Mouhamed ango képp ku ko gis rek nga jàppale te Yàlla rek tax.
Jërëjëf, merci beaucoup. Lii lañ leen indiloon waat fii si Africa Press 24. Nee naa leen Africa Press 24 lii rek la fi nekkee. Képp ki nga xamante ni am nga sa jafe-jafe, am nga lu la metti, boo wootee numéro téléphone yi daw si suuf si ñu ndaw yi di nga leen jot, ñuy ñëw fajal la li nga xamante ni moo di sa soxla. Kii nag xale la, moomin la, bébé Mouhamed, xamul dara, ndaxte ndaw li ma leen di wax rek, lu ko waaye defaral rek suñu borom fay la ko. Nee na moom soxlawul dara, ñaari tànk la bëgg am. Kon nag xeebuñu dara, lépp lu si waaye mën a dugal rek sa dërëm, ngeen jàppaleen ko comme ni ngeen koy defee si Africa Press 24. Di leen sant, di leen gërëm, di gërëm sama caméraman Baye Sidi Mbaye, di leen jox dig daje si beneen place incha Allah. Jërë ngeen jëf.